Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi, ñu soog a ñëw ci faram-fàcce gi.
Maa jom ñu ci teg der lii sama yi, xoolal lii. Mais lii ne dama lay jox diw bu jaune bi ba pare jox la benn lotion. Na leer, dama lay jox diw bu jaune, jox la lotion bi. Lotion bi moom ngay diwoo sa guddi. Maanaam lii lotion la, lotion la boo xamante ne bu ma la ko joxee, moom diw bu jaune bi ngay boole. Lotion bi moom ngay def sa yaram ba mu tooy xet. Yaa ngi dégg? Da nga diw diw bu jaune ba pare, nga jël lotion bi def ko sa biir yaram ba mu tooy xet. Barki Seydina Muhammad, lii de ni mu lay roccee ak lii ni mu lay weexloo. Xoolal, man dama teg der ba pare tegaat der. Xoolal sama tànk yi nii, xoolee ko, xoolal lii. Man dama tiit, nii laay def. Xoolal, xam nga man bëgguma sax di xolli ay der parce que xolli der baaxul, mais xoolal lii, lii lu mënta ñàkk la. Jëlal lii, jëlal lii. Maanaam lii boo def nii rek dalay topp te du lakk sa yaram. Jël sama tànk ni der bi di def. Jommi.
Mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Li ñu gis, yaakaar naa ne képp koo xam ne ki am nga yëg-yëg ci sa xol, yërëm nga ki nga gis. Su fekkoon ne kenn la nag, nga ne kenn la, waaye lii daanaka lu yaatu la ci réew mi. Am na nag sax boroom xel ak ñu amum njàng ñuy jëfe lii, waaye bari na kuy def lu mel nii, sam njàng soriwul, sam xel rafetul, waaye amoo kilifa. Ndax xanaa moos ku gis sa doom wala sa jarbaat wala sa soxna wala kenn ci say jege ñaale di def lu mel nii, danga ca waslu àq tuuti. Kon nga ne ah, xawees naa xam sax jigéen ju jël benn produit jëfandikoo ko, ndeke xëy na dafa am hydroquinone, mooy loolu di xeesal, mu xaw a leeral. Léeg-léeg nga gis ku diwoo benn tocc mikaay. Tocc mikaay, xam naa baati bi ñu bari miinuñu ko, diw lay doon. Wala nga gis ku diwoo wala mu sangoo saabu, mu xaw a leeral teewam. Loolu mënees na ko xaw a comprendre. Kii mu naan lotion, xaw ma lotion lay bëgg a wax, xaw ma ku yërëmtalu la, ndax lii muy def nii mooy wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen jël seen loxo di ko tabbal ci lu leen di xalak. Wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp. Loolu suñu boroom wax na ko, yonent bi wax ko ci anam yu bare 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 bare. Loolu mooy dugal lenn ci ay jëfandikukaay sax yoo xam ne yii ay boroom xam-xam dañu ne ku koy jëfandikoo dafa xaraam, ndax yaa ngi ci faat sa bakkan wala yaa ngi ci lor sa bopp. Cigarette dugg na ca loola ak magi cigarette yi, ñoom ya ñuy fóon ak ya ñuy leneen, ndax lépp loo xam ne lii doomu aadama ngi koy def mu yàq santeem, mën koo jural feebar, mën koo jural wopp, mën koo jural faatu, dafay xaraam ittifaqan. Loolu nag li ma ci wax man, li tax ma koy wax mooy réew mi ñu bokk, état bi nga xam ni moo fi nekk war a seetaan ay doomi réewam ñuy def ay jëf yoo xam ne yii waroon naa mën a taxaw tere ko. Déggoon ngeen fi ñuy wax naan Conseil national de l'audiovisuel, mooy CNRA, defe naa régulation de l'audiovisuel, nee na doon na fàttali ne sax publicité mayetuñu ñu koy def ci ay rajo wala télévision wala ci réseaux sociaux yi wala photo wala lu mu mën a doon mandargaal xeesal. Ndaxam am na fii ci Ndakaaru ay lii may wax yàggagul, gisoon ngeen fi benn produit buñ doon publicité def ko ci ay panneau, def naa xees pecc la tuddoon, ñépp daan nañ ko gis.
Ñaata weer la nekk ci mbedd mi? Parce que ñooñu dañoo fay xaalis, parce que dañoo ger, parce que dañoo, parce que Sénégal gii, école yi ku ci dem, wala nga dem ci lycée yi, wala nga dem foo mën a dem ci école yi, yaa ngi gis ay gone yu tuuti yoo xam ne juddooguñu di xeesal, di rocci ko. Te pourtant am na benn loi boo xam ne bii da ko doon tere. Loi bi mi ngi en vigueur ba fii ñu toll, kenn abrogé gu ko. Loi 70 79 231 du 19 mars 1979 ak a yàgg ñu koy tere. Ah, buñ koy teree élèves yi, war nañ ko tere waale tamit jàngalekat yi, jigéen yi, ndax nag ñoom ñooy exemple xale yi. Non assistance à personne en danger, fekk koo xam ni kii ma ngay lor boppam wala muy loru, maanaam kuy lab wala ku taxaw ci kaw étage ne damay xaru. Xool, xool leen ko ci réewi tubaab yi. Aussitôt ca fasaasa rek sapeur pompier day ñëw, police ñëw, ñu indi ay jumtuwaay di defi pexe. Am na sax ku ñuy tudde négociateur, defe naa lañ ko tudde, dañ koy yebal sax mu ñëw di naxanteeg kii bëgg a xaru, di naxanteeg moom, di ko wax ay kàddu yu lewet yu dalal xelam ba ñu tee koo xaru. Loolu day am ci réewu tubaab yi. Réew mi nag moom amuñu soxla ci bakkanu doomu aadama, déedéet. Fii teeñ bii ci kaw bopp nit wala mu ne ci yére nit moo fi ëpp valeur bakkanu nit. Amuñ ci soxla. Non assistance à personne en danger kañ fañ ko gën a mën a waxati mooy ci hôpitaux yi. Te la fay xew yéen a koy gis, yéen a ngi koy gis, ñépp a ngi ciy teg seen bët. Amul yow ci sa bopp wala sa doom wala sa mbokk mu jege ñaale mës ngaa am loo jànkonteel ci hôpital loo xam ne non assistance à personne en danger la, ñu lay fayloo wala ñu lay laaji këyit wala ñu lay valseloo ci diggante hôpital yi naan amuñu place. Te bu am na koo xam ne bu woote woon léegi, waxuma la place, waaye place ya gën lañ leen di dugal. Lii mooy suñum réew, lii mooy réew mi. Boo demee ci administration bi nag, foo mën a dugg di lijjanti dara, yow ñu naan fast track, keroog nga gën a soog a xam ne non assistance à personne en danger fa la amee. Këyit wañ lay ngay soxla ak loo ko mën a soxlaa, daañ la mbiccoo mbaaloo, yóbbu la fee, wërloo la fii. Këyit wu war a sotti ci bëccëg, ci bëccëg, nga xam ne une semaine bu fekkoon ne lu jàmp ngay lijjanti moom, loola moom ñàkk nga ko. Est-ce que loolu non du non assistance à personne en danger? Mbokk yi, produit yu bon yi nga xam ne ñooy dugg ci réew mi, ci buntu réew mi la jaar na, jógewul ci asamaan si wadd, jógewul ci asamaan si wadd, génnewul ci suuf si, ci suñu frontière yi la jaar, aéroport la jaar, wala mu jaar ci port bi, wala mu jaar ci bërëb yi nga xam ne yii ay poste douane dafa war a taxaw. Ana douane? Ana douane? Douane liggéeyam du dajale xaalis dong, di dédouaner, di wutub xaalis, déedéet. Contrôle ba tey moo ci jiitu ci qualité produit bi, ndax yaakaar naa ne douane danañ leen jàngalaale en même temps te fa ñuy jànge yan produit la ñu war te négocier. Am na produit yoo xam ne kenn waru ko négocier ba naan da ngay dédouaner ak da ngay fay ak da ngay lijjanti. Ana service d'hygiène? Service bu am solo cim réew, macha Allah. Waaye malheureusement, malheureusement, kilifa yaa ngi seetaan ay agent di def ci sur le terrain loo xam ni lu jéggi dayo la. Loolu nag, c'est l'occasion de le dire, dama ci bëggoon a def vidéo spéciale. Xam naa ci biir service d'hygiène, am naa ci koo xam ni kii mën naa wax ne su ma doon wàññi 10 ci samay xarit, bala maa àgg 10 tudd ko. Kilifa la ca biir, dana xam boppam, ñi ma xamit xam nañu kan la ñuy wax. Ku xam rôle yi muy joué ci service ba mu nekk, te loolu moom dong du fa kenn, ñàkkul ñeneen ñoo xam ne ñii ña ngay def lu mel noonu ci rafetal, ci wàllu doxal yoon, ci wàllu sàmmonteeg xàqu askan wi nga xam ne ñoo tax ñu lay fay sa salaire. Waaye su dee benn, ñaar, ñett, soo nee 10 doone 11. Li may wax nag, ku ko bëgg a xam, duggal ci marché bi, demal ci boutique yi ci koñ bi, ay xale yu ndaw ñu bàyyi leen ñu dem ci terrain bi. Kon nag kilifa ya, même bu fekkee ne amuñu ci responsabilité directe, am nañ ci responsabilité indirecte, ndax yaakaar naa ne nag waroon nañ leen mën di booster, di leen briefer, di leen gën a feddali tamit mu jar Ku ci def lu jaaduwul lu mel noonu, ñu sanctionné la, parce que nag dañ lay tànnloo entre nga jël kayit wi dem fayi, nga dem fayi, wala nga jox leen la nga leen di jox. Lii may wax moom, témoin oculaire laa ci man fekke fii ci marché bi. Li may wax matagul 2 weer. Boo nee damay fayi, ñu bindal la ca kayit wa loo xam ni boo fayi da nga fay fay gu la metti. Li may wax, ñoom xam nañ ko, man xam naa ko, ñiñ ko seqal ci marché bi xam nañ ko. Ana service du commerce? Ñoom itam c'est la même chose. Xëy suba dikk takkal lay pot. Bi ma ciy wax, kaa bi ma ciy wax bërki démb, waa ji dafa ñëw fekk boutique bi mi ngi teg meew, mi ngi teg omo ci wet gi. Dëgg la, war nañu mën di contrôler boutique yi. Boutique yi moom, wax dëgg Yàlla, ku fa dugg soo farluwul woon da nga fa gis lu jaaduwul ci defin wi, ci hygiène bi, ci set gi. Foofu la ñu waroon a wax ak borom boutique yi. Loolu la ñu waroon wax ak ñoom ci wàllu doxalin wu salte wi. Am na ñàkk set gi, ñàkk hygiène, laal xaalis ba pare laal loo xam ne lii waree su koo laal ak xaalis. Waaye loolu soo ko doon wax, duggal ci boulangerie, duñu sol gant, nga di ko jox ko xaalis, mu laal tiroir bi, génnee ci tiroir boobu bombe atomique la, ndax microbe bu nekk nga ca biir. Su bëlbatikoo jël loxoom ŋàbb ko ci mburu mi. Yooyu la ñu waroon di contrôler ba pare di ci sanctionner nit ñi ba loolu bañ a amati. Mu am ku ne ca gise ba di fayeeku, am ku nekk ca rayon ya di jaay. Loolu moo war a nekk. Ñun ñu ngi ci guddi gu bët setegul, suñu bakkan yi moom Yàllaa xam. Kon ma dikk ci service de commerce bi ma tàmbali woon wax, moom it looloo fa xew. Boutique bu ñu dugg tegal la loo mënta miim, takkal lay pot, fayiku la, di la sax racket, corruption. Kooku nag li ci gën a tuuti, duggal ci boutique bi dend ak yow. Lii may wax, ku ko seetaan ba pare, duggal ci boutique bi dend ak yow, nga ne ko nan ngay def ak service du commerce ak service d'hygiène. Laaj leen ko. Dañoo xonet ndokk man ba ma amul boutique ndokk, ndax man su ma ko amoon du demee noonu. Danaa fexe doxal yoon ca la ma sama kemta lay kàttan, waaye am na loo xam moom du ma nangu ku ma koy teg, wala ñu dem guerre mondiale. Waaye réew moo xam ne nii ñeme nañ faa dugal OGM, dégg ngeen ko fan yi ci weesu, ci dig-digal bu xat ñu yóbbu ko Assemblée nationale, xuumtoo ko. OGM nga xam ni moom moo Hiroshima ak Nagasaki moom ñooyam, bomb la. Bouillon yi ba tey waxaguñu lu ci leer. Bouillon yi, man sama kër kenn lekkatu ko fi depuis longtemps. Benn tam takk def naa ko ci sama soxna, mbaggam mii daan metti, ba mu bàyyee bouillon la tane te waxatul lu ca jëm. Ak ñeneen nag yoo xam ne yi moom ku ne xam na ko ci biir. Bouillon yooyu waxu leen ci lu leer. Maggi ak Jumbo ak seeni moroom, yooyu yépp waxagu leen ci nit ñi lu leer, te loolu da ngeen ci war a wax lu leer. Waxu leen ci cigarette si, waxu leen ci yeneen yu ni mel, engrais bi ak pesticides yi waxagu leen ci. Nga xam ni ñam mu baax amatul. Takkub naanaa ku ko mës a yor ci sa pañe marché kooroom mu xam ne jënd nga ma naanaa. Léegi ci biir toolub naanaa ngay dugg, naanaa du la xeeñ, parce que produit yi bon ya ñoo ko waral. Nawe safatul nawe, carotte safatul carotte, ñambi yi moom waxaalewu ma ko, supame moom waxaalewu ma ko. Bu njëkk da nga ko daan mën a lekk chou-fleur. Yooyu yëpp benn baaxatu ci, parce que produit yi ñu ciy def yooyu, état bi da ko waroon a surveiller te surveiller wu ko. Kon ñun mbokk yi, ñun ñooy kumba amul ndey, ndax ñoom produit yooyu duñ ko lekk. Fexe nañu ba di jéem a am lu bokkut ak li ñu am, muy ay produit importé lay doon wala lu mu mën a xew. Ñun daal ñoo nekk ci guddi gu bët sa tegul. Ko defee nag, na ko réew mi xam, Sénégalais yi xam ne ñun lii ñuy dund ak ceetaan dong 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 moo ko waral. Nguur gu waroon a taxaw def la ko war, defu ko. Xeesal bii nag moom ak yi façon xolli moom, bëgg naa mbokk yi ku ko mën na nga ko yaatal. Vidéo boobu na yaatu ba nit ñi xam ni suñuy doom ak suñuy jarbaat ñi ngi xaru te kenn assisté wu leen, musal leen ci lii, ndax produit yooyu bu dugguloon ci réew mi, Kenn du am, kenn du lii du am ci kii nii, te produit bi defarewuñu ko Sénégal. Na leer. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.